Te Murit ak Tijaan benn, te ñun dañuy présenté ñaari kër yi. Comme ni ko suñu sëriñ El Hadj Michel waxee, nee nañu waa kër Serigne Touba, Murit ak Tijaan benn nañu war a taxaw, ndaxte ñun suñu gan lañu, suñu dëkkaale lañu, suñu xarit lañu. Yéen nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfa, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim Jaara, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Kon léegi bu nu taxawee fii, ñëw fekkee bis bi nga xam ni mooy bisu Serigne Touba bi mu ñëwoon fii Gànnaar, dégg nga, muy bisu Sarsara bi nga xam ne fii dañ ko jox, fii dañ ko fay liggéey bi mu liggéey, jox ko wër maxfu maxfu min indillah. War nañ ñëw taxaw wax alhamdulilah, ñun ay sët lañu, ñëw fii sant leen, sant suñu bopp, sant réew mi, sant Sénégal. Li nañ ko bëgg diggante Sénégal ak Mauritanie, li ñu ko mën a tegteel mooy bët rek, ñuulaay bi ak waxaay bi kenn mën ko taqali. Kon jàmm na ko Yàlla def fii Mauritanie, def ko ci Sénégal, def ko ci kër yi, islam bi gën a yaatu, tariqa bi gën a yaatu, ñëpp bëggante. Li ngeen di wut fii moom leen wut ñun tamit Sénégal. Ñu ñëw suba Sénégal, ngeen teertunu, ngeen ñu gis leen, ngeen gis nu. Ñun tamit bu ngeen jógee fële ngeen ñëw fii, fekk nu ay mbokk, ay xarit, ay dëkkaale nu lépp. Tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm seen taxawaay bi ngeen def, ndaxte yéen a yore presse, yéen a yore affaire yi. Fii nag mënuma fàtte Cheikhna Alaaji Baara Mbàkke bi nga xam ne moom moo ñëwoon na fii Sarsara, taxaw ci indi fi ay projet yu mag a mag, moom ak ay rakkam ak ay mbokkam. Kon ñu koy sant bu baax, di sant Sëñ Mourtada Bousso, di sant waa Touba ñëpp, waa Sénégal, di wax alhamdulilah rabbil alamin, barakallahu fi.
Projet yooyu yéen a ngi koy wéyal ba tey?
Waa projet yooyu ñu ngi taxaw, wante yàkkamti nañu, bëgg nañu jumaa bi mu pare, bëgg nañu kër yi fi bëgg a def mu am ay kër yoo xam ni mu am ay daara, képp ku bëgg a jàng alquran, au lieu muy dem ci dëkk di jàng, mu mën a ñëw foofu jàng fa alquran, jàng fa xam-xam, wéetal Yàlla, wéetal boppam. Fa sëriñ bi nekkoon am na barke, dégg nga. Projet yi gën a yokku, ñu defar teen bi, defar lépp, alhamdulilah rabbil alamin. En tout cas ñu suñu xel ni nga ko ci def rek, wante néew doole rek mooy kii. Comme ni ñu ko waxee rek, sëriñ bi nee na woon bëggoon na jaar jaar Sëriñ Tuubaa, bu jaa jógee Rosso dem Garak, bu ñu jógee Garak dem Xomaat, bu ñu jógee Xomaat dem Jarraariya, dem ba Sarsara. Yoon boobu la ñu bëgg mu taxaw. Yoon boobu yëpp bu defee rek, nit amatu soxla ci ay 4x4, ndaxte oto yi mën nañ directement jóge fële ñëw ba fii. Waaw, ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin, di leen di sant.
Kéemaan yi bëri na, te loo xam ni kenn ku amul maanaa koo xam ni wóolu nga diinam, bu la ko waxul doo ko mën a gëm. Waaye kéemaan yi bëri na. Man nag am na ku moom ci moo soxna wax dara. Am na benn vie bu ma xam, faatu na, yal na ko Yàlla yërëm, mi ngi tudd Taqiwul Belal. Waaw, nee na papa moo ko nettali bi Cheikh Ahmadou Bamba ñëwee foofu, mu fekk benn famille naar boo xam ni jaboot naar boo xam ni daal bari ñu dañoo tumranke woon, ba ñu nag la ñu amoon, moom lañ daan rat. Waaw, bi ñu gisee sëñ bi bëgg ko jox gëddëm, ñu xam mooy kan, ñu bëgg ko jox gëddëm, dañoo jël seen ran nay bi, nag bi ñu rendi ko. Bar mool bi fanaan di jooy. Sëriñ bi yëg loolu, mu laaj leen, ñu nettali ko histoire bi. Mu ni comme rey nañu nag bi, bu ñu teqali yeel yi ak der gi, waaw, nañ ko bàyyi noonu. Yàlla def ñu fanaan di xéewlu ci nag bi, suba ci suba si nag wi dekkiwaat. Loolu Taqiwul Balal moo ma ko nettali, te nee na papa moo ko nettali. Te loolu kooku nitu Yàlla la, te borom xam-xam la. Li ma wax xam naa ni dëgg la. Yeneen kéemaan yi nag bari na, waaye comme waxuñu ma ko rek ci source sûre, nañuy yem ci bi. Waaye ci fànnu zahir moom, jamono bi mu fi ñëwee woon, lépp li nga xamee ne lënkoon na ci mbirum zahir, moom feeñal na ko ba famille Cheikh Sidiya yëpp xam ni moom nitu Yàlla la. Ñu xam ni kang fóore la daal, fóode la woon ci gox googu yëpp. Li fa amoon ci wàllu sharia, ci li nga xam ne leerul woon ci bopp nit ñi, moom leeral na leen ko. Waaw, donc déjà kooku ci wàllu zahir. Wàllu baatin moom ñëpp xam nañ wàllu baatin kéemaan la ci. Loolu mayu Yàlla la, ku Yàlla may mënoo ci dara. Ili yaqaadallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini. Mayu Yàlla la. Ah, dañuy ñaan Yàlla ne kenn ku ne ñaan Yàlla rek, waaye ku mu may ngeen bàyyi may na ko rek.
Léegi mi ngi leen gërëm bu baax yéen le prince nga xam ne moom ànd ak Sarsara bi ak seen liggéey bi ak seen taxawaay bi, toujours na ngeen def at bu nekk ci Sarsara. Sarsara moom xewal bu mag la ci ñun waa Mouride, parce que sunu sëriñ bi foofu la ñu jël wërdal maaxuus. Ñun nag sunu maam bi Ahmadou El Hassan mooy premier Mouride jël wërdal maaxuus ci sëriñ bi ci Sarsara. Kon nag maa ngi gërëm yéen ñëpp ci turu Serigne Sidi Mbacké, président xalifa général ci Mouride Mauritanie, rais zawit Cheikh Ahmadou Bamba ak la fédération. Maa ngi njiitu président de fédération de Mouride en Mauritanie, mooy moo Diop Diop ak liggéeyam bi ak njaboot na ànd ak moom, ak Cheikh Mbacké Mbaye mooy trésorier fédération, ak deuxième conseiller Serigne Sidi Mbacké ci président, ak njaboot yëpp, ak secrétaire général Codé Diop, ak ñi nga xam ne moom seen comité bi ak seen daayira mu nekk fii ci Mauritanie, ak seen daayira mu ñëw ci Dakar, jóge Dakar. Maa ngi jiit ci moom Serigne Amar ak yéen yëpp, ak le président ak yéen yëpp. Maa ngi leen gërëm bu baax, ak doomu Serigne Fallou, doomu Serigne Mourtada, waa soxna bi, ak waa Matamulana nga xam ne moom waa Matamulana doon wax léegi, mooy Serigne Moulay, mooy présentation Cheikh El Hadj Misri. Dañuy gërëm Cheikh El Hadj Misri bu baax a baax, parce que El Hadj Misri bi at bu nekk bu ñu ñëw fii ci Sarsara bi, moom dañuy daal ni ñun daal bu baax la, dañuy defar lu rafet, seen rafetaay bi gis nañ ko bu baax a baax. Ak li nga xam ne moom maa ngi gërëm président Mauritanie Mouhamadou Cheikh Ghazouani ak waa gouvernement Mauritanie bi noonu ànd ak ñun yëpp. Dañuy gërëm mooy li nga xam ne moom mooy frère président Mauritanie, mooy président Sénégal Macky Sall. Danañ gërëm ñaari gouvernement bi, Mauritanie ak Sénégal, ak xewal ñu def ci Mouride yi. Dañuy gërëm baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.